War naa am 63 at. Wa kaanat nekkoon xilaafatuhu xilaafaam nga xamsa sinin 5 at illa salaasata ashhurin dara 3 weer. Diiru xilaafaam 5 at la yu manqué 3 weer. Qaala Xaliyun albaqir, Albaqir nee na kaana nekkoon Xaliyun Xaliyu aadamal lawni di aji soon aw melo, muqbalal xaynayni tey ku ñu jëlal ñaari bët, xazimahuma tey aji rëy la ñaari bët yi, daa batnin tey borom biir, aslaxa tey aji leel, rabaxatan tey ku digg doomu ci taxawaay, laa yaxdubu du faral di réexu faral di fu dënu. Waaw, am na ko doon wax aw meloom wax ne Aliyu dafa xawoon a xeereer, moo ne soon daal, waaye bët yi daa xawoon ne dafa jël te rëy boole ci, ame woon na biir nag boole ci te bopp bi leel lool, waaye taxawaay bi moom dafa digg doomu moom rek. Wa qaala Abu Ishaq Tubayhi raaytuhu gis naa ko abyadal lawn abyadal ra'si muy aji weex bopp wala lihiyati akub sikkim, wa kaana nekkoon na rubama qadaba amaana mu fuddan lihiyatahu sikkimam ba. Waaw, kooku moom daa wax ne gisoon naa ko waaye bopp bi dafa weexoon ak sikkim bi yëpp daa weex, waaye léegi daana fuddan sikkim bi moom. Wa qaala Abu Raja alxataari raaytu gisoon naa xaliyan xaliyu rabaxatan muy ko digg doomu ab taxawaay, daxmal batni tey aji rëy biir, kabiral lixyati tey aji rëy ab sikkim, xat mala at feesal na moom sikkim bi sadrahu moom ba, aslaxa tey aji leel, shadida salahi tey aji tar ak leel. Kooku dana wax ne gisoon na Ali waaye moom dafa taxawaayam daa digg doomu waaye ku amoon biir la, sikkim bi daa rëyoon ba nga xam day buubu ci dënn bi, waaye bopp bi dafa leeloon lool nag ba wogu kawar gi wogo ba ca kaw li kaw. Haza lii, haza jàppal lii. Wa qad iqtasartu gàttañ lu naa fii taarixi xayaati xaliyin ci istu ci taarixu dunduk xaliyu radiyallahu anhu xalaa haadal qadri ci bile kem ak daruri bi mënta ñàkk, li anal maqaama ngir naka taxawaay bi laa yesaxu saxu du xajoo ak sara lu ëpp min zalika ci loolu. Araaji mën ngaa dellu seetiwaat kitaabal imaami Xali ibni Abi Talib radiyallahu anhu lil mu allifi ñeel aji taalif jile. Waaw, daa wax ne nag foofu la yem rek ci li wax ci Aliyu, da ci wax tuuti rek nee na ndax béréb bi dafa laaju wax ci lu bare bare, waaye mën ngaa seetiwaat téere bi nga xam ne moom mii moo ko taalif ci al imaamu Aliyu te tudde ko al imaamu Ali ibni Abi Talib. Zayd ibnu Xaarisata, Zayd ibnu Xaarisa wa islaamuhu akub tuubam. Zayd ibnu Xaarisata ibni Sharahil ibni Kaabin ibni Abdil Huzza wa yaqahu dana tàbbi fii nasabihi ci askanam xilaafun awu wute wa taxyirun aku soppi wa siyaadatun aku dolli wa naqsun aku wàññi. Yenn Saydun ci saxaaba yi mag la woon, ñu koy wax Zayd ibnu Xaarisa, moom la turam ñëw ci alquran ñu koy jàng saa yu nekk ci suuratul Ahzaab, xëy na mu wax ko ci kanam. Moom nag nee na buñ dee wax askanam daal dañ ci am wuute lool. Wa huwa moom ashharu mawali rasulillahi moo gën a siiw ci baa yàlla yi yonent bi yàlla bi, maanaam ñu yonente bi mooman ñu ay jaam wëlbatiku goreel leen, nee na ñooñu moom mi moo ci gën a siiw moom Sayd. Wa yuqaal def na wax la ñeel ko xibbu rasulillahi soppe yonent bi yàlla bi. Wahabatu mayoon na ko Xadijatu Xadija radiyallahu anha li nabi ñeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam qabla nubuwati ci njëkk yonente gi di ko feeñu. Waxuute moom booba ibnu samaani sinina doomu 8 at dong la. Wa axtaqahu te goreel ko rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa tabannaahu te mu doomoo ko. Waaw, nee na des na ko wooyee ne soppe yonente bi xibbu rasulillah daañu ko wax. Mu ne moom sax Xadija mi soxna si yonente bi su mag moom moo njëkk na moom Sayd, wëlbatiku nag jox ko yonente bi, fekk booba sax yonente bi kenn yónneegu ko jëm ci xeet wi, mooy boobu nekkul yonente. Sayd itam boobu 8 at rek la am, yonente bi daal di koy goreel def ko doomam boole ci. Wa daalika loolee mooy anna abaahu naka baayam xat wajida jàq na, day fi di wajida mooy xasina jàq na, li faqdihi ngir ñàkkam wajdan njàqare shadidan luy aji tar. Wa kaanata nekkoon na xat uxisa di jàppeef ko fi sabi ci njàpp xare ga. Dañoo wax ne baayu Saydu dafa amoon mettit lool ci bañ jàppee Sayd ci xare ba, am ci mettit lool, dañoo jàppoon Sayd ci xare ba rek booba.
Falamma xalima ba yëgee abuhu baayam ni annahu naka moom bi makkata nekk na ci Makka, xadimaha dikk na Makka li yëf diyeexoo ngir mu jotoo ko. Fa daxale te dugg xaarisatu xaarisa mooy bàyyib Saydu wa axoohu ak mbokkam Kaabun Kaabu ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa xaala mu ne ko yeb na Abdul Muttalib, yow doomi Abdul Muttalib, yeb na Haashimin, yow doomi Haashim, yeb na sayyidi xawmihi, yow doomi sangub aw nitam, ji naa ko dikkal nan la fib ni naa ci sunu doom ji xindaka fi yow, fam nun na nga xeewi xale naa ci nun, waax sin ta nga rafetal ilinaa jëm ci nun fii fidaa'ihi ci njotoom. Maanaam bi bàyyam yégee ne Seydou mi ngi màkk dañ ko jàpp foofu xale waaye ma nga foofu ma nga màkk dañ ko faa jàpp jaam, daa daal di ñëw moom Xaarisatu mooy bàyyam ànd ak ku ñuy wax Kax bu muy mbokkam ñëw ba ci yonante bi ne ko yow ku baax ki suñ doom ci nekk fi yow de moo nu yëkkati, nu bëgg nga baaxee nu rek may nu nu jot ko, maanaam nu fay la alal nga bàyyi nu yóbbu ko. Fa xaala mu ne leen man huwa ana kuy moom? Xaalaa ñu ne ko Zaydu bnu Xaarisata mooy Zaydu bnu Xaarisa. Fa xaala te wax rasulullahi yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen fa xallaa xayra zalika, ndax duñ def lu bokkut ak loolu? Waaw, dañ laaj kum doon ñu ne ko mooy Zaydu bnu Xaarisa, mun leen teenoo seet neneen lu bokkut ak noonu, mooy jéem ngeen koy jéem a jot teenoo seet neneen. Xaalaa ñu ne ko maa huwa ana luy loolu? Xaala mu ne leen udduxooxu woo leen ko wa xayyirooxu te ngeen tànnloo ko, fa in ixtaarakum dem tànn na leen, fa in ixtaarakum dem tànn na leen fa huwa moom lakum ñeel na leen, wa in ixtaara nii ndem tànn na ma fa wallahi giñ naa ci Yàlla maa ana déet man bil si may koo xam ne axtaaru damay tànn ahadan kenn xalaa man ci kaw ka nga xam ne ixtaara nii tànn na ma. Waaw, yonent bi ne leen li may wax mooy te ngeen ko woo ba mu ñëw mu teew ngeen laaj ko ba xam bu fekkee daa wax ne ànd ak yéen dem moo ko gënal ma daal leen koy ba ñu jox ngeen yóbbu ko, du jar ngeen di ci joxe dara. Waaw, bu ne damaa tànn nag man ku ma xas tànn moom duma la bàyyi nga dem, ah duma la yemaleel dara. Xaalaa ñu wax ko ne ko xat sittanaa dolli nga nu xala nis fi ca dig ca maandu ga, waa sant te rafetal nga. Ñu ne ko li nga wax de moom mënees ko weesu, def nga lu baax. Fa daxaahu te woo ko rasulullah yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa xaala mu ne ko xal taarifu ndax da nga xam xaawulaay ñii? Xaala mu ne ko naam waaw, haza kii abi sama baay wa haza te kii xam mi sama baay bu ndaw. Xaala nee na fa ana man, yonente bi ne ko fa ana man mooy ki nga xam ne xad xarafta xam nga ko, waraayta te nga gis soxbati sama àndaale la kañeel la, faxtar nii tànn ma aw ixtar xuma mbaa nga tànn leen ñoom ñaar. Xaala Sayd ne ko maa uridu maa duma leen namm, mais bëgguma leen, wa ma ana déet man bil si may koo xam ne axtaaru dinaa tànn xale ko ci sa kaw ahadan kenn. Anta yow min nii ci man makaanal abi yaa ngi nekk ci béréb bu baay wala xam mi ak baay bu ndaw bii. Yonent bi dane ko xam nga ñaar ñee? Mu ne ko waaw, kii mooy sama baay dëgg dëgg Xaarisa, kii itam sama baay bu ndaw Kaabu. Ah, yonent bi ne ko kon gannaaw ba nga ma xamee xam ni ma àndee yow nag léegi yaay seet bu la gënee bu la gënalee ah ma bàyyi la ak sa baay ñoom ñu yóbbu la, bu la gënalee bu la neexee itam nga toog nekk ak man. Mu ne ko man de wax dëgg Yàlla yaa ma gënal lépp, du ma la bàyyi mukk, yaay sama baay ak yaay sama baay bu ndaw. Fa xaalaa ñu wax ko ñoom ñaar ne ko way xakka ay gore yow yaa Sayid yow Sayid, ataxtaaru ndax dangay tànn alxubuudiyata ak njaam xalal xuriyati ci ak ngor, wa xalaa abika ngay tànn keneen ci kaw sa baay wa ahli bayti ak ñuñ sag nekk. Xaala mu ne leen naam waaw. Ñu ne ko ah ay waay ji Sayid xool li ngay def, doonub jaam moo la gënal doon gor, nekk fii ñu lay jaamul ci ay doxandéem moo la gënal nekk fa sa baay ak sa njaboot. Mu ne waaw. Teg ci ne wala aytu gis naa min haada rajuli ci jilewaay shay an dara maa ana déet man bil si may koo xam ne axtaaru danaa tànn xale ci moom ahadan kenn abadan mukk. Mu ne li ma gis ci waa ji tax na duma ko yemale kenn. Falamma raa ba gisee rasulullahi yonente bi Yàlla wi sallallahu alayhi wa sallam dalika loolee axrajahu génn na ko ilal xijri ba ci xijri ba ca Kaaba ga. Fa qaala mu wax ne yaa man yéen ñi nga xam ne xadara teew ngeen, ishhadu seere ne anna zaydan naka Zayd ibni sama dooma yarisu nii dana ma doon wa arisuhu te ma koy doon. Falamma raa ba gisee dalika loolee abuhu baayam wa xammuhu ak baayam bu ndaw bi taabat tey na nufuusuhuma seeni bakkan wal sarafaate ñuul ba tikku ñibbi.
Yonante bi daa génn ànd ak Sayd ak ñaari ñooñu ñëw di bàyyam ak bàyyam ndaw di ko jël si ba ca Kaaba ga, mu wax ñu fa teew ne leen kaay leen seere, seere leen ne Sayd mi tey def naa ko ne saa doom, bu ma njëkkee faatu ma doon ko, bu ma ko njëkkee faatu na ma doon. Ba bàyyam bu ndaw bu gisee loolu, bàyyam bi ñaari bàyyam ñu gisee loolu, muy bàyyam mag ak bu ndaw nag, seen xol sedd lool, ñu daal di wëlbati bàyyi ko fa. Wa haajara gàddaa yoon na Zaydun Zayd maxa rasulillah ànd yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ilal madina jëm Madina. Wa shahida te teey woon na badaran Badar wa uhudan ak Uhud wal xandaq ak xandaq wal xudaybiya ak xudaybiya wa xaybar ak xaybar. Wa kaana nekkoon na huwa moom al bashir di aji bégle ya ilal madinati jëm Madina bi nasril mu'minina ci dimbale way gëm ñi yawma badrin ci bisu Badar ba. Waaw, nee na Sayd bokk na ci ñi gàddaayoon ànd yonante bi dem Madina. Lu bari ci xare yi fekke woon na ko, fekke woon na Badar ak Uhud ak Xandaq ak Xudaybiya ak Xaybar. Moo njëkk wax waa Madina sax ne leen Yàlla may na jullit ñi ñu gañe yéefare ca Badar, maanaam ba Yàlla mayee jullit ñi, ma baamu ko, ba Yàlla mayee jullit ñi ñu gañe yéefare ca Badar. Waaw, Saydu moo ko njëkk xibaar waa Madina, moo njëkk bégal waa Madina, xamal leen xibaar boobu ne leen Yàlla def na jullit ñi gañe waa Màkka ñu muy yéefare ca Badar. Wa kaana nekkoon na mina rumaati di bokk ci way mën a sànni ñi al madkuuri ñi dañuy tudd, daanañ ko boole ci sànnikat yi, jamkat yi, muy sànnikat fett yi. Wa zawwajahu takkaloon na ko Rasulullah yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mawlaatahu ab mbaa yàllaam, maanaam kum goreeloon, Ummu Aymana te mooy Ummu Ayman. Fa waladat te mu jur la ñeel ko Usaamata Usaama. Nee na yonante bi dafa mayan Saydu koo xam ne moo yonante bi ab mbaa yàllaam la, ñu koy wax Ummu Ayman. Jot na am ak moom doom nag ju tudd Usaama, koy wax Usaama tubnu Zayd. Wa tazawaje takkoon na Zaynaba Zaynab bint Jahshin kay doomi Jahsh, ummal mu'minin kay ndeyu jullit ñi. Maanaam Zaynab bintu Jahsh doomi bàjjen la ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Yonante bi nag moo ko mayan Sayd, Sayd yoroon ko. Li tax ñu koy woy ummul mu'minin mooy yonante bi da ko mujjee yor, moo tax ñu koy woy ummul mu'minin. Suma tallaqaha topp mu fase ko, suma tazawajaha topp takk ko Rasulullah yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam bi ko Sayd bàyyee la ko yonante bi takk, te ngir Yàlla moo ko digal mu takk ko, ndax ñu xam ne koo doomoo dong du tax kam yoroon bàyyi ko nga du tee nga mën koo takk. Loolu ñëw na ci suuratul Ahzaab te daañu ko ci gis léegi. Waxan Aïcha te jële nañ ci Aïcha radiyallahu taala anha xaalat mu ne law kaana doonte nekkoon Rasulullah yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam kaatiman di aji nëbbu shay'an dara minal wax yi ci wax yu ga la katama kon mu nëbbu haadihil aayata jëli laaya. Ne yonante bi daana wax ne yonante bi de bu fekkoon dana nëbbu dara lu ko Yàlla wax yu ci moom kon lii di ko nettali, ndax laaya ji wax ne wa id taqulu ba ngay wax yow Muhammad lil si ñeel ka nga xam ne an xama xewle ne allahu Yàlla xale yi ci moom te mooy Sayd, Sayd mu Yàlla xewle lislaam, wa an xam te nga xewle yow Muhammad xale yi ci moom ci goreel ko. Naa ko am sikk téyel xale ka ci yow zawjaka sa soxna si, wattaqi te nga ragal allah Yàlla, wa tux fii te ngay nëbbu fii nafsika ci sa bopp maa la nga xam ne allahu Yàlla mubdi aj nar la ko feeñal. Maa li yonent bi nëbbu ci boppam mooy di ko Yàlla ne dana ko jox ndigalul takk soxna soosu bu ko Sayd bàyyee, te su boobaa daañu wax ne waaw lu tax muy takk soxna si doomam ji. Loolu mooy lim doon làq ci biiram. Mu ne ko tax te ngay rus annaa sa nit ñi wallahu te Yàlla axaq moo gën a yeyoo an taxshaahu nga rus ko. Waaw, day mel ne boo ko doon firee ci saahir day mel ne yonent bi daa bëggan kooko ci bëggu saahir te di ko nëbb ci biiram rek noonu.
Waaye dañ koy taawil ci ne su borom da koy feeñalal ne ko Sayd moom dana ko bàyyi te boobaa dinaa la digal nga takk ko. Mu daal xam ne su boobaa faaw coow dana ci bari. Waaw, nga xam ne kon loola nag moom la nëbboon ci biiram, waaye du bëggum ko bëggoon rek bëggu saaxir dong ba noppi nag di ko nëbb te yàlla nar ko feeñal. Waaw, nga teqale yaari prix yooyu. Ilaa xawli taala ba ci wax yàlla bi mu ne wakaanat nekk na amrullahi ndigalul yàlla mafxoolan di lu ñu jëfe. Xaay sa dane loolu fekkoon ne yonante bi dina nëbb dara kon dina nëbb laay boobu. Loolu nag al ahsaab la tolloog fanweeru laay baak juróom-ñaar. Fa inna rasulallahi naka yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam lamma tazawajaha ba mu ko takkee te yaax ñi dafa jublu Zaynaba Zaynab xaalu wax nañu ne innahu naka moom day tazawaja takk na xalilata ibnihi soxnas doomam bu góor. Fa ansala te wàcc allahu yàlla taala kawe na ne maa kaana nekkut muhammadul muhammad aba ahadin di bàyyi kenn min rijaalikum ci seeni góor, walakin waaye rasulallahi nekk na di yonante bi yàlla wa xaataman nabiyina tey motlikatu yonante yi am nañu njàng wa xaatiman nabiyina, bu dee ci war sax moom wa xaatiman nabiyiina ngay jàng du sadd yaay ji, waaye Xafs moom ñu la koy jànge. Loolu laxsaab la tolloog 40eelu laaya, maanaam ba yàlla digalee yonante bi mu takk Zaynab ci gannaaw ba ko Saydu bàyyee, dañoo tàmbali wax ne ah moom day mi ngi takk soxna doomam, xam nga moo doomoo woon Saydu. Waaye yàlla ne déedéet, Muhammad jurul kenn ci yéen dëgg-dëgg, te ko doomoo taxul mu nekk sa doom, ndaw la lu yàlla yónni mot li yonante yi rek ab yonante di ñëw ci gannaawam. Wa kaana nekkoon na Zaydu yu xaal dee fi wax la xoo ñeel ko Zaydu ibnu Muhammadin Zaydu ibnu Muhammad. Fa anzala te wàcc allahu yàlla taxalaa kawe na ne uddoom woole na ngeen leen woo li abaihim jëm ci seeni baay, huwa moom aqsatu moo gën a maandu indallahi fa yàlla. Dañ ko daan wax Zaydu ibnu Muhammad ndax li ko yonante bi doomoo. Yàlla ne déedéet, ndegam xam ngeen baayam, ku ngeen xam baayam di leen ko wooyee, di leen ko askan jëmee ci baayam. Moo tax ñu wax Zaydu ibnu Xaarisata ndax jàngoon nga baayam ak noom dikki woon ca yonante bi. Xaala wax na alxulama way xam ñu ne wala mu yadkur tuddut allahu yàlla xaasa tedd na wa jàll te mu màgg fil quraan ci alquran bismihi ci aw turam alxalami wa di xalam min ashaabi nabiyina ci saxaaba yi sunu yonante bi wa xayrihi ak kudul moom min ambiyaa yi ci yonante yi salawaatullahi teral yàlla alayhim yàlla nekk ci ñoom illaa sayd ndare sayd fi qawli taala falamma qadaa ba nga xamee ne faj na saydu sayd min xaa ci moom wataran aajo zawaj naak haa takkal nan la ko may nan la ko yow yonante bi. Al ahsaab ci laxsaab tolloog 37. Waaw, nee nañ sayd képp la yàlla ma sa tudd ci xeeti saxaaba yi aw turam ñu koy jàng ci alquran. Jamono yi rajo làmp faal ñu ngi koy joxe di ko caxe ba saxaaba la aw turam ñëw ci alquran mooy Saydu moomu lee moom rek loolu mel na moo ko mas a am muy ci yonante yi muy ci ñi ko jiitu woon. Wa aaxaa mbokkale woon na rasulullah yonante bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam baynahu digganteem wa bayna Xamsa ak diggante Xamsa. Yonante bi defar na ko mook Xamsa ñuy ñaari mbokk ñu bokkonte. Wa arsalahu te yónni ko rasulullah yonante bi yàlla bi axiran ci mucc amiran muy kilifa xalal jaysh ca xare ba fi xaswati Mu'tata ci xare Mu'ta fa qaatala te mu xeex fiihaa ci xare boobu xataa qutila ba rayeef ko. Wa daalika te loolee fii jumaadal ula mi ngi nekkoon ci weeru jumaadal ula sanata samaanin ci atum 8 min hijrati ci gàddaay gi. Waaw, nee na yonte mas na ko yebal mu jiite ab xare mi xare Mu'ta, waaye boobee ca la xeex nag ba faatoo ci moom sëy moom le. Waaw, boobu nag mu ngi tombeek weeru jumaadal ula ci atum 8 ci gàddaay gi. Wa kaana nekkoon na Zaydu Zayd abyada di aji weex ahmara tey aji xong, maanaam weexutoon tàll xonqtoon cooy daa boole woon xong ak weex. Wa kaana nekkoon na ibnuhu doomam ji Usaama te mooy Usaama aadama di aji suun shadidal udmati tey aji tar ak suun ay li mu ci nam asmara di aji suun. A doom ji nga xam ne moom la am nag Ayman Ummu Ayman mi nga waxoon léegi mooy Usaama.
Moom nee na dafa xawoon a xeereer, mooy dafa soonoon. Ad daawatu bi mooy woote ilal islaam jëme ci lislaam xufiyatan ci làqu ci nëbbu. Bax da an nasarat gannaaw bu wàccee suuratu yaa ayyuhal muddasir, saaru yaa ayyuhal muddasir, axasa jàpp na rasul, axasa tàmbali na rasulullah yonentu Yàlla wi sallallahu alayhi wa sallam yaddu xoo di woo annaasa nit ñi daa jëm ci Yàlla taxalaa kawe na wata taabaxa te toftaloo alwax yu wax yu ga. Dina gannaaw bu Yàlla wàccee ci moom yaa ayyuhal muddasir qum fa anzir, yonent bi dafa tàmbalee di woo nit ñi waaye ci làqu rek fësalu ko, wax yi itam di ñëw ndànk-ndànk. Wa nuzulu haadihi suurati wàcc wule saar ibtidaau risalatihi mooy tàmbalik ak yónneem sallallahu alayhi wa sallam. Fa hiya moom mutaaxiratun aji mujj la an nubuwatihi walis ak yónneem. Waaw, nee na saar woowu di yaa ayyuhal muddasir mooy tàmbalik Yàlla yónni ko. Wa saarate mu mujj alayhi salaatu wasalaam yeddu xoo di woo annaasa nit ñi ilal islaam yi jëme ci lislaam xufiyatan ci làqu talaas sinina 3 at li xaddamil amri ngir ñàkk digal ga bil izhaari ci feeñal ga. Waaw, nee na yonante bi daana woo nit ñi ci lislaam waaye da ko daan def ci làqu, def na ko 3 at. Ilaa an umira jëm ci ba digaleef ko bi izhaari daawati ci feeñal woote ga. Waaw, neen da ko daan làq, daw ko fesal woote gi muy woote ba mujj na Yàlla digal ko ci mu fesal woote gi. Wa kaana nekkoon na man aslama koo xam ne tuub na, ida araada ndem bëgg na asalaata julli, zahaba mu dem ila ba'di shihaabi jëm ci lenn ci xur yi, li yastaxfiya ngir mu làqu bi salaati yi ci ab julleem minal mushrikiina ci yéefar yi. Xatta talaxa ba yër nafarun ab kuréel minal mushrikiina ci yéefar yi ala Saad ibni Abi Waqaasin ci Saad ibni Abi Waqaas. Waxoote moom fii nafari nekk na ci am mbooloo minal muslimiina ci jullit ñi wala ci kuréel yu salloo na ñuy julli fii baxdi shihaabi ci leen ci xur yi. Fanaakarohum ñu weddanteeg ñoom waxaaboo te ñu sikkal xalihim ci ñoom maa la nga xam ne yas naahum danañu ko def yas naawoona wa qaataluhum te ñu xeexanteeg ñoom. Fa darabati dooru Saadun Saad rajulan waaye minhum ci ñoom fa shajjahu te mu xaañ ko. Waxuute moom deret jooju awwalu damin mooy aj njëkk deret uhriqa joo xam ne tuureef na ko fil islaam ci lislaam. Nee na booba ku masaa bokk jullit ñi te bëgg a julli doo ko mën a fésal, da ngay dem ba ci aw xur nga làqatu di julli. Am benn yoon nag am mbooloo ci yëfar yi yem ci yenn jullit ñi, ñeen jullit ñi ñu julli. Waaw, Saad bin Waqaas moom lañ gis muy julli ànd ak ñeneen ci jullit ñi nekk ci yenn xur yi, ñu daal di sikkal ayubal la ñu def, daal di jéem a xeex ak ñoom. Foofee nag fa la Saxdu doore kenn ci ñoom daal di koy xaañ, dereti kooku tuuru, deret jooju moo njëkk a tuuru ci lislaam. Fa hindi daalika fa loolee daxala tàbbi na rasulullah yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam huwa moom ci boppam wa asxaabu ak i saxaabaam daaral arxam kërug arxam mustaxfiina mbir mu ñu way làqu bi salaatihim seenu julli wa ibadatihim ak seenu jaamu ilaa an amaraxoo jëm ci ba digal ko allahu Yàlla taxalaa kawe na bi izhaari diini ci feeñal diine. Wa daarul arxam, daarul arxam nag xiya moom daarul ak kër la lil arxam ñeel ku ñu wax arxam ibni Abil arxam kay doomi Abil arxam mina saabixiina bokk ci way jiitu ñi fil islaam ci lislaam. Wa hiya moom kër googu fi asli safa nekk na ci cosaanul safa. Waaw, nee na boobee la yonante bi dugg mook gaa yi ko gëm ci kër arqam, xam ne foofu la ñuy làqatu di fa julli. Arqam moomu nag nee na dafa tudd al arqam di doomi arqam, moom nag ci njëkk dugg ci lislaam la bokk. Këram itam ma nga nekkoon foofu ca safa. Waxat aslama tuub na mina saxaabati ci saxaaba yi bi duxaay abi Bakrin ci wooxub abi bakar, Usmaan ibnu Xafaanin Usmaan ibnu Xafaan, wa Zubayr ibnu Xawaam ak Zubayr ibnu Xawaam, wa Abdurahmaan ibnu Xawfin ak Abdurahmaan ibnu Xawf, wa Saad ibnu Abi Waqaasin ak Saad ibnu Abi Waqaas, wa Talxatu ibnu Xubaydillah Talxatu ibnu Xubaydillah. Fa jaate mu dikk moom Abubakar bihim ak ñoom ilaa rasulillahi jëm ci yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Xiina stajaaboo ci waxtu wañ wuyoo la ñeel ko, fa aslamoo te ñu tuub, wa sallaw te ñu julli.
Waaw, nee na ñi mu la wax ñëpp Abubakar moo leen woo ci lislaam, ñu nangu daal di koy wuy si, mu ànd ñoom ànd leen ci yonante bi. Usmaan ibnu Xafaan, Zubayr ibnu Xawaam, Abdurahmaan ibnu Xawf, Saxd ibnu Abi Waqaas, Talhatu ibnu Ubaydillah, ñoo ñëpp Abubakar moo leen woo ci lislaam, ñu nangu, mu daal leen indi ba ci yonante bi ñu tuub. Waxu naa fii yajibu dana war an nadkura nu tudd shay'an dara xan xum walis ñoom li rifxati sha'nihim ngir yëkkatiku seen mbir. Nee na ngir seen mbir moom ngir dara ji ñu am war naa tax kenn ku ne ñu wax ci ñoom tuuti ñoom ñii. Mu njëkkee Usmaan. Fa Usmaan ibnu Xafaan, Usmaan ibnu Xafaan huwa moom alxalifatu mooy xalifa ba ak taalisu bi aj ñetteel. Haajira gàddaay yoon ilal xabashati jëm Éthiopie, suma ilal Madina topp jëm ci Madina, topp jëm Madina. Wa yuqaal def na wax la ñel ko dun nuuréy ni borom yaari leer, li annahu ngir nekk moom tasawaja takkoon na bintay rasulillahi ñaari doomi jigéen yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Ruqayya te mooy Ruqayya, summa Umma Kulsoom topp Ummu Kulsoom baxda wafaati Ruqayyata ci gannaaw faatu Ruqayya. Waaw, nee na Usmaan gàddaay na yaari gàddaay yi, mooy bokkoon na ci ña gàddaay yoon dem Éthiopie ci ndigalul yonent bi ndax rawali seen diine. Gannaaw bi tam gàddaay dem Madina bi yonent bi gàddaayee. Des na ko borom yaari leer yi du nuuréy ndax li mu yoroon ñaari doom yonent bi jigéen, ndax daa yoroon Ruqayya ba mu génn àdduna yonent bi joxaat ko Ummu Kalsoom, ba kooku génne àdduna mu ne ko bu amoon keneen joxaat la ko. Wulida jureef na ko fi sanati ci at ma as-saadisati bi ak juróom-benneel baxdal fiili ci gannaaw feeñu ñay wa. Mana xam nga xaamul fii ci la yonent bi juddu, mu ne nag ba at moomu jàllee bañ teg ca ba ci atum juróom-benneel mu maanaam ca la Usmaan moom juddu. Wa qutila te reyeef ko shahidan mbir mi muy shahid yawmul jumaati ci bisu àjjuma li samaan xasharata ñeel 18 xalaw na yoo xam ne wéy nañu min dil hijjati ci weeru tabaski sanata xamsin ci atum juróom wa salaasiin ak fanweer wa huwa te moom ibnu snatayni wa samaanina sana doomi 82 ci at. Waaw, nee na moom bisu àjjuma lañ ko rey ci tooñ rek, àjjuma ja tombeek 18 ci weeru tabaski, at mooma tolloog 35 ci gàddaay gi. Waaye moom na mag la woon booba ndax amoon na 82 boobu ci la nekkoon. Ba kaanat nekkoon na xilaafatuhu xilaafaam nga sintay xashrata di 12 sanatan ci at. Tax na ci xilaafa gi diir bu xaw a yàgg na xamat na 12 at. Wa fi samanihi ci jamonoom kaanat la amee xaswatul iskandariyati xareb iskandariya, suma saaboor topp saaboor, suma ifriqiyati topp ifriqiya. Maanaam Afrique nag day nekk continent boo xam ne boo defee suuf si xaaj ñu koy séddale Afrique yëpp ak réew yu bari yi ci la. Waaye ñoom boobu daa amoon gox buñu daan tudde Afrique rek booba muy fi berber yi dëkki woon, mel ne xëy na Tunis ak jëm Maroc jëm foofu nga xam ne fi la berber yi dëkki woon. Gox boobu lay wax naa boobu la ko dañ ko ubbi, la ko jullit ñi ubbi ak doole. Suma Xubrus a topp Xubrus, Xubrus ñu ko wax Sipar moom siiw na léegi te Turki ak Yunaan di ko xëccoo lool bu dee googoo. Wa Istaxra ak Istaxra al axira mi aju mujj. Istaxra moom ab dëkk la ci ndeyjooru sowu Iran. Iran mooy capitalu Iran, mooy réew ma, Tahran mooy seen capital. Iran nag mooy Faris rek. Ay Iran moom siiw na léegi ndax ci su jamono ji moom mooy turam wu yees. Wa Faris ak Faris al ula mooy aji jëkk. Suma xoos kon daañu ko dégg lool jamono geeru Iran Irak daa mel ne turam daañu ko dégg lool. Wa Faris ak Faris al axiratu mi aji mujj. Suma Tabrastaan topp Tabrastaan moom mu ngi ci ndeyjooru baxru Xaswin. Wa Daara Bajrat ak Daara Bajrat ne yooyu yëpp ay béréb la yoo xam ne ci jamono xilaafaam, xam xilaafaam daa xaw a yàgg, mën na 12 at ci ji lañu ubbee gox yooyu, mooy ci lañ xeexe gox yooyu dugal leen ci lislaam. Wa Karmaan ak Karmaan, wa Sijistaan ak Sijistaan. Kooku da ko def nag sumal asawira, waaye daa mel ne sumal asawira daal mel ne boo dee xool ci fi ñu xool bari moom raa moo fay nekk, mën naa am nag jërëgul far ndax xëy na bu ñu xoolaatee gis ko. Fil baxari ca géej ga, asawira ay nit lañ yoo xam ne ay Duñu ay arab waaye dañoo wàccoon foofu ci Basra bu yàgg yàgg. Basra nag moom xam nga ne jamono yi bu dee ci Iraq boo weesoo Bagdad, Basra moo gën a rëy ci dëkk yi ca Iraq, ci al Iraq fi mu toll. Wa xayrahun ak yudlu yooyu. Suma Marwa topp Marwa. Marwa moom ab dëkk la woon ca bari si tasagut ci jamono yi moom nekkoon na fa dëkk fu wax Turkmenistan. Nee na mooy turam yi nga xam ne moom lañ ko ñu ne woon nañ ko ba. Yooyu yëpp ay béréb ay gox la yoo xam ne ci jamonoy xilaaf ak Seydina Usmaan radiyallahu anhu ci la ko jullit ñi ubbi dugal béréb yooyu ci lislaam. Wakaana nekkoon na radiyallahu anhu xasanal wajhi di aji rafet kanam, raqiiqal basharati te aji sew deru yaram, kattal lixiyati te aji fatt ab sikkim, asmara te aji suun, kathira shahri te aji kawar te aji bari kawar, kathira shahri bayna tawili nekk diggante aji gudd wal xasiri ak aji gàtt. Wakaana nekkoon na muhabbaba sopp lool min Quraysh ci waa Quraysh. Waaw, nee na ko rafetoon kanam la, deru yaramam dafa loyoxoon, deru yaramam nekkutoon lu tal, ko amoon sikkim bu gudd la, bari kawar daal, nekkoon ko soon te bari kawar te nekk diggante gudd gàtt, maanaam guddul gàttut. Waa Quraysh bëggoon nañ ko lool. Az-Zubayr ibn al-Xawaam